ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin, sayidina wa nabiyina Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, lii moo di xasiida ak Sëriñ Tuuba gi tàmbale man zanna ni gayra xadimil Mustafa. Moom nag mi ngi nekk ci way wi sëriñ bi wayoon, tudde ko Masalikul Jinaan fi xidmatil mutahharil janaan. Waaye Sëriñ Tuubaa da ko daa coqatiwaat foofu bayit yi, man dafa jëlewaat ay bayit andi ko defaat ko mu nekk ak xasida. Li waral lool nag, boo demee ci Irwa un Nadim min adbi xubbil xadim bu sëñ Mouhamadou Amin Diop Dagana, yàlla na ko Yàlla gërëm, na ko sëñ Mouhamadou Amin Diop Dagana nettalee, nee na li waral xasida gi, li ko sabab mooy benn sëriñ bu mag bokkoon ci naari gànnaar yi, nga ne daana toog ak Maam Mor Anta Sali, te booba sëriñ bi tuut tànk la. Sëriñ bi nee na ku bari xam-xam la, ndax daanaa dégg sama waajur li ko Yàlla di may xam-xam lépp, naar bi daana génne ay xeeti xam-xam yu bari, ay xadis di nettali di tari, ba léeg-léeg moom sëñ Tuubaa waajuram daana ko wax naa ko bindal ma xadis bii. Léeg naar bi tari xadis wala dara loo xam ne am na njariñ, sëñ Tuubaa bindal ko waajuram ngir bañ mu rëcc ko. Sëriñ boobu nag ku bari xam-xam la, waaye ku gudd fan la, ndax dem na ba wooteeb sëriñ Tuubaa bi ak lépp fekk ko fi. Nee na benn bis nag mu toog ak sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ku ne xam ne naar yi léeg-léeg da cee bari ñoo xam ne Yàlla da leen a nattoo tux, da leen a nattoo tux. Mu toog ak sëñ Tuubaa ba mu yàgg, mu génne gënn gi mu nar a tuxe, duy ko ba mu fees, daa di ne yaa cheikh, ma taqulu fi hadha? Sëriñ bi, loo wax ci lii waay, maanaam tux. Nee na sëriñ bi ne ko ah, loo ci xam yow? Ah, moom borom xam-xam la. Mu ne ko borom xam-xam yi da dañ cee werante, ñii ne dañ koo sib, ñii ne dafa xaraam, ñii ne nangam. Sëñ bi ne ko ah, loole xanaa kon day mel ne daa lënt. Mu ne ko waaw, loolu lay nuru de. Sëñ Tuubaa ne ko borom Laxdari wi day dane woon mu kallaf lépp lu lënt wala lu ñuy werante baax na ak baaxut, li fekk amagu ca tontu bu leer, xaraam na ci moom déjà. Naar bi nag nga xam ne jàng na Laxdari yu, jàng téere yu ko kawe, tontu bi ni mu ko lëntee woon, sëñ Tuubaa génneel ko ko génn bu yomb bi mu ànd ak ay teggin, lii def ko xaal, mu sànni gënn ga, daal di dogu ci ne moom bàyyi na ko. Waaye yemul foofa, ne sëriñ Tuubaa daal nit la ko Yàlla may, ko Yàlla ubbi la, daa dem daal di jaayante ak sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, sëñ Tuubaa nekk sëriñam. Moom nag ku bari woon xam-xam la, ku kawe woon ci aw nitam la. Ba mu demee ci aw nitam, ñu yëg ne moom mi dafa jaayante ak sëñ Tuubaa, mbokkamee dem di ko yedd, ne ko daal kii nga xam ne ci Suudaan la bokk, maanaam nit ku ñuul la, ak yow li la Yàlla may ci xam-xam, nga xam ne yow moroomu waajuram nga woon, waajuram nga daa tooganteel, dem di joxe sa bopp naan da ngay jaayante nangam nangam. Mu ñëw nettali ko sëñ Tuubaa, nañu sëñ Tuubaa nag jox ko bayit yii. Dafa mel ne bayit yi sëñ Tuubaa da ko cee bëgg a wan ne ñooña de dañoo xamul rek, waaye man mii awma moroom, dañoo xamul rek. Moo tax mu ne bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama, ne ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon bayit dafa mel ne xeetu leetar rek bu mu ko doon tontoo, ne ko amma baadu, ginnaaw loolu, fa fi nazmina, nekk na ca sunu téere ba, te moo di Masalikul Jinaan fi xidmatil mutahharil janaan. Te boo ko firee mooy Masalikul Jinaan, yooni ajjana, muy suubuwaayu ajjana, fi xidmatil mutahharil janaan, ci liggéeyub yonent bi nga xam ne mooy laabal xol. Gis nga arab ni mu yéemee, boo defee jinaan mu nekk àjjana, nga def janaan mu nekk xol. Ne ko nekk na ci sama téere booba haatihil abyaat, baydi yi, te moo di man zanna ni Képp ku ma njorte xayra xadimil Mustafa, lu dul liggéeykatu yonant bi, fa inna nii naka man Sëñ Tuubaa axdimuhu, dama koy liggéeyal bi maa ca la nga xam ne istafa tànn na ku ko ca liggéeyal. Axdimuhu, dama koy liggéeyal ilaa duxulil janna, ba ci sama tàbbi àjjana. Daaril qaraari, te mooy këru saxwaay ba dëgg-dëgg, wala mun naa mooy këru xéewal ya, wal minna tey këri xéewal ya. Bu la neex nga ne wal mun naa ak mébét ya, wal minna ak xéewal ya. Mu ne ko ñooñu day nga jaayanteeg man, ñu naan lu tax ngay jaayanteeg moom, dañoo xamut maay kan rek, waaye man day liggéey kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa. Képp ku ma njorte leneen lu bokkut ak lool nag, ah bay ba nga dem ak sa njort, waaye man dama koy liggéeyal liggéey boo xam ne dana ko gërëm te dana ko tànn. Dinaa ko liggéeyal nag ba keroog may dugg àjjana, te àjjana moom ku fa dugg mooy këruk saxwaay ba dëgg-dëgg. Xam nga dañ naan addunya daarul mamar wal axira hiya daarul maqar. Adduna kër la goo xam ne romb jàll la, waaye àjjana nag mooy këru saxwaay ba. Ku fa dugg rek da ngay sax ba faaw. Yàlla nañu fa Yàlla dugal, dugal leen fa. Mooy kër ga nga xam ne loo bëgg am ko, mooy këru xéewal ya. Mu ne ko man zanna, képp ko njort ne annahu naka moom yakunu dana nekk abada faaw yurdihi di gërëm loo yonent bi billasi ci la nga xam ne badaa feeñ ak xidmati, mel ne sama liggéey bii ma ko liggéeyal, fa garrahu war na ko ad dalaalu réer, wal idlaalu ak cànkute wala ak sànkaate. Yan qaadu dana wamat lii jëme ci man moom Yàlla, minhu bàyyi ko ci bayit yooyu wala liggéey boobu, bihi ci barka bi yonante bi, alxalaalu xéewal yu rëy te dagan te teey. Nee na képp ko defe ne li may liggéeyal yonante bi mën ngaa liggéeyal yonante lu mel noona, nee na kooka li ñu tudde jahlul murakkab moo la dal, mooy sànku ba noppi yëgoo ne sànku nga. Ku sànkoo ngi noonu koo xam ne ku ko topp mu sànk la. Man suñ borom subhaanahu wa taala daf maa jox ay xéewal yu lew ta dagan yoo xam ne mi ma ko jox ci barka bi yonante bi, waaye mi ngi joggi ci sababu liggéey bu rëy boobu ma ko liggéeyal. Madaxtuhoo taggoon naa ko xablu lu yàgg lu jiitu la daa Libreville, ba ma nekkee Libreville ca Gabon. Madaxan aw tagg woo xam ne wanaa lottu na kullu waliyin bépp wali an mislihi walis tagg wo mel noona. Madaxtuhoo taggoon naa ko madaxan aw tagg la daa maa yomba fa maa yomba maxaata mu far moom Yàlla ci barka bi yonante bi uyóobi samay ayib, wa kaffa te mu fekk adan ba bakkaar ba. Madaxtuhoo taggoon naa ko inda unaasi galwaa, fa nit ñu sànku ña nekk galwaa ba ma fay nekk ak la ñuy sànku sànku, teewut yitte woon naa di tagg yonante bi madaxan aw tagg woo xam ne kafaanee fegal na ma al ida noon ya wal balwa ak musiba ya. Nee na man yonante bi fu ma nekk dama koy tagg. Ba ma nekkee Libreville taggoon naa ko tagg woo xam ne amul wenn wali wu ko man. Kullu waliyin, boo gisee ma jàng ko kullu waliyin mooy dëgg-dëgg njàng mi, ndax xam nga wali foofu dañ koo daaf, mudaafun ilayhi la, waaye nag way wi moo tax nga di ko jànge kullu wali. Ba ma nekkee maa yomba taggoon naa ko tagg woo xam ne Yàlla ci la ma musale ci samay sikki bakkan, musal ma ci bakkaar. Ba ma nekkee galwaa nga ne ay nit ñu sànku ñoo fa nekkoon, tagg naa ko tagg woo xam ne ci la Yàlla jóge ba musal ma ci samay noon, musal ma ci mboolem balwaayi, mboolem musiba yeeg tooxi doone yi. Min nii jóge ne ci man ilayhi jëm ca yonantu ba. Loolu lan la mu ne xidmatun ab liggéey boo xam ne xad laazamat sax na taqoo naag rawdatuhu barabu yonent ba, uzimat liggéey boo xam ne màggalees na ko ilal xiyaamati ba ci yowmal xiyaam. Liggéeyal naa yonent bi liggéey boo xam ne dafa dem ba ci barabu yonent ba sallallahu alayhi wasallam, mu sax fa di bégale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di bégale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax wa bi baqaa'iya yasuru ahmada, sama des day bégale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kafaani Yàlla baaxil mamaata. Kon wax ju yéeme la, liggéeyal naa ko liggéey boo xam ne ma ngi ca barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko bégal rek, te dafay sax nag ba ëllëg yowmal xiyaam. Radiya anni gërëm na ma sibtuhu sëtam ba aljilaani, te moo di Abdul Qadir Jaylaani, alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanul lasi ngërëmal Yàlla ma nga xam ne alaani yëkkati na ma ba ma kawe ñëpp. Radiya gërëm na anni walif ma sibtuhu sëtam ba Abul Hasan Achazali, alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanu ngërëm loo xam ne yu xalli dana saxal al xasana yiwwa rafet wa. Radiya gërëm na anni walif ma sibtuhu sëtam ba Attijaani Cheikh Ahmad Attijaani, alayhi Yàlla nekk ci moom ridwaanu mubidil jaani ngërëmal Yàlla mi aji alak aji tooñ.
Radiya gërëm na ani walif ma alxulafaa way wuutu ya al arbaa ya di ñeent. Xustu làq naa ridal muqarrabina ngërëmal mboolem way jegeñe Yàlla al mutbaa ñee di way topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala ñee di way topp nit ñu baax ñi. Mu ne man dey mboolem ku Yàlla defal ak mbaax gërëm na ma. Borom wirdu yi siiw yi, Cheikh Abdul Qadir Jeylaani, Abul Hasan, Cheikh Ahmad Tijaani, kenn ku ci nekk jël naa sa wird di ko wird ba ñoom ñëpp ñu feeñu ma ne ma yow de wirdu wi am nga ci loo xam ne ñun lañ ca amoon ñun ñu ko daa joxe loola nga ca am léegi. Sëñ Tuubaa dem ba weesu leen ba wirdu yi sax yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sant ko ne ko bàyyil wirdu yépp ña la ko joxoon, léegi amatoo ndigal kenn di la jox ku dul man, joxal ko ko boppam wirdu yi. Boo demee ci Irwa na di maga fa. Ñeneen ba mu yàgg ba mu nekkee Mauritanie ñu sant ko ne ko mboolem loo xam da nga ko mës a jële ci nit ci ab digale bàyyi ko, mu bàyyi lépp Yàlla joxal ko boppam al wirdul maxuus jaare ko ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ngay dégg ñu ne al wirdu hada al wirdu mooy wirdu ba al maxuus wadi wu ñu jële minallahi ci Yàlla, waaye bi waasitati nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndax yonante bi moom kenn mënta dem ci Yàlla te doo jaar fa moom. Kon lépp la mujj bàyyi, benn sëriñ la am muy yonante bi, lépp lu muy am Yàllaa ko koy joxale yonante bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax du ko jëlee ci kenn, lu mës a jëlee ci kenn ñu bàyyiloo ko ko. Nee na kon ñii ñëpp gërëm nañ ma. Yàlla mi nga xam ne moo ma kaweel, Yàlla mi nga xam ne moo ma kaweel, maa ngi ñaan mu jox ngërëm Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Yàlla mi nga xam ne moo ma defal dégg nga ngërëm, Yàlla mi nga xam ne mooy saxal aw yiw, yiwu rafet, Yàlla na gërëm Abul Hasan. Yàlla mi nga xam ne mooy alak tooñkat yi, maa ngi ñaan mu gërëm Cheikh Ahmad Tijani. Waaye nee na ñi fi wuutu yonante bi sallallahu alayhi wasallam te rafetal kóotaay la mooy Seydina Abu Bakr, Abu Bakr ni Siddiq, Seydina Omar al Faruq, Seydina Usmaan ibn Affan, Seydina Aliyun radiyallahu anhum jamian. Nee na ñoom ñëpp gërëm nañ ma. Nee na man daal mboolem ñi àgg ci Yàlla te jege Yàlla sax ñoom ñëpp gërëm ña. Xestu xusu ridal muqarrabin, al muqarrabun ñi nga xam ne Yàlla da leen a jegeñal boppam, ñoom ñëpp ci ay malaaka ak ñu ñu mën a doon gërëm nañ ma. Man lam yakun koo xam ne nekkul nag yardaa di gërëm anniya walif ma, ah fal karimu Yàlla mi aji tedd ja day radiya gërëm na anniya walif ma ridan ngërëm loo xam ne lay sa yaram du dog. Nee na man de ku ma gërëmut wax dëgg Yàlla xamul may wàññi, ndax Yàlla mi bind lépp bind ñëpp gërëm na ma, gannaaw ba nga xam ne ay nitam ñu baax gërëm nañ ma. Wax dëgg Yàlla kon ku ko gërëmut xamul lu mu koy wàññi. Xanaa da nga koy gërëm mu neex la ba nga defaroo ca, wala mu naqareel ba nga yàqoo ca rek. Jasa Yàlla na fay al ilahu buur ba al Mustafa yonant bi xayra jasa in ngën gi fay, kama taqabbala naka la nangoo sama liggéey moom Yàlla, wa anjasa te mu wéyal waadan ab dig bu ma digoon. Salaatu man doolee teralu Yàlla mi nga xam ne karamuhu ak tedd ngaam yal xaani dana dajeeg man ay teraangaam, yal xaani dana ñu dajeeg man foo ma mën a dem rek Yàlla di ma teral. Teraanga jooju nekk alal la si Yàlla nekk ca yonant ba nga xam ne alxaani sànni na ma fu gën a sori foo xam ne góor Yàlla dañu ma mën a dab duunal miraay ci lu dul werante. Nee na maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma fayal yonant bi lu baax lu li ma defal lépp ak ni ma àggalee ci Yàlla ak lépp. Ni nga xamee ne Yàlla nangul na ma sama liggéey te dig ba ma digoon matal na ko. Dig ba ma digoon matal na ko. Sëñ Tuubaa wax na dig bi, wax na ko ay yoon yoon lu bari, dégg nga. Wastara silaayi maa takrimi, Yàlla jënd na samam njaay, lim ko waxante bari na. Minustarallahu ka wax na ko ay yoon yoon yoon. Am na xasida goo xam ne bayit woo xam ne fàtte naa ci gan xasida la nekk, waaye wax na ca wax ju mel nii, mooy fi mu waxee ne daawtuka allahuma waxdi waxdaka taxta shujayratin wa waadan anjaza. Saa borom maa ngi lay woo ci sama wéetaay bi, yow mi nga xam da ngaa wéet, yow kenn nga, kenn du la wéttali, Yàlla rek mooy Yàlla. Takat bi ma lay woo maa ngi nekk ci tukki bi tumuranke ba garab gi ma tiim sax mënumaa keral, moo tax mu tasxiir garab gi, dégg nga, ne ko ta nga mottali dig ba nga diggante woon man nga matal ko. Fii nag nee na an jasal wax, nee na def na ko ba noppi, Yàlla matal na dig ba. Maa ngi ñaan teraanga yi suñu borom mi nga xam ne fu ma jëm mu xëpp ma teraangam, teraanga jooju maa ngi ñaan mu def ko ci yonante bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo gaawal sama dox, moo ma sànni fu sori foo xam ne nitu Yàlla yi duñ ma mën a dab. Ñu ngi sant Yàlla ci mottali gi seen mbokk Alioune Badara Ndiaye Touba. Lépp luñ ci juum te njuum tey bari na lool, moo xam ci baadi wala ci maanaa yi, Yàlla na nu ko Yàlla jéggal incha allah, te Yàlla ci mbaaxam ko rek mu defal ñu xéewal ak teraanga, gudd fan, may ñu tawfiix, defal ñu faatuwaale ak ngëm, dekki bokk ak Sëriñ Tuubaa kër Sëriñ Tuubaa, nangul nu sunub liggéey, te Yàlla defal nu ay tawfiix ak xéewal yu ñu ko mën a liggéey. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bépp taalib bu ko dégg rek mu ñaanal mbokk mi ko doon def dëgg-dëgg jullit, dëgg-dëgg taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.